Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaane.
Amateurs yi ba tey dañ may posé benn question bi di demander Gaston Production lan moo tax mënta yéeg ba 7 combats, 8 combats, bu dee yenn combats yi nga xamante ne niveau bi rëyul lool, ñu def 10 combats.
Xam nga, 10 combats léegi la sax, mais ñun temps yi ñu daan tëgg daanu dépassé sax 4 combats. Daanu sax dépassé 4 combats te dafa daan fees dell, neex, nit ñi ñibbi ci jàmm. Donc 6 combats baax na, bugguñu di faral di koy dépassé. Suñ ko dépassé, xëy na dañuy limité wu xëy na ci 7. Mooy suñu philosophie, ñun noonu nañuy liggéeyee te xam naa ni ci la ñuy yem, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne foofu la ñuy taxaw dugg ci combat bi nga xam ne mooy tëj waxtaan bi, diggante Modou Lo ak Boy Niang. Mais ñu ciy nuyu ki nga xam ne mooy Tafa Kanji bu baax a baax a baax ak Kanji Production, suma xarit bi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di nuyu waa Parcelle aussi tamit. Yaakaar naa ne Papis Xarañ Lo tey la doon ngénte. Waaw, ñu koy ñaanal bébé bi, Yàlla na gudd fan, ànd ak wér, ba dem ba nga xamante bi ni teral yaayam ak papam. Yaakaar naa ne monde laab mi yëpp teewoon nañ la fa. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom waa Parcelle bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne combat bi yàgg na lool diggante Modou Lo ak Boy Niang. Demoon nañ sax ba yaakaar ne Gaston Production dootul taxawal combat bi. Lan moo waralan combat bi yéex?
Non, combat bi nit ñee jàppoon ni dafa yéex rek, mais combat boo xamante ni déwén la jëm moom. Përëx përëx jaru ko ci woon. C'est vrai que promoteurs yi bëri woon nañ ci combat bi. Mais Gaston Production moom, tur bi rek day inspirer confiance. Day inspirer confiance surtout ci mbëri. Donc mooy li may faral di wax de, xëy na joxe avance yomb na lool, waaye joxe reliquat moo gën a metti loo gis. Donc ñun dem nañ ci avec manière, avec stratégie, avec méthode, ak suñuy pexe, comme Père Gaston nu mu koy faral di waxee. Daanaka nee na tëgg làmb yoo yombul. Soo bëree pexe nag, Yàlla mën na la cee suturaal. Donc pexe yooyu nag lañ amoon ba Yàlla suturaal ñu ci. Taxawal nañ combat bi, ñu ko bëggoon bëri nañ, Yàlla ci ñun la ko jaarle, donc ñu ko koy sante. Modou Lo lañ njëkk a finaliser parce que Modou Lo daanaka yàggul, en 48 heures pare nañ ak Modou Lo. Voilà, donc xëy na Boy Niang, comme dafa doon soog a jóge ci combat, soxla woon na tuuti temps de réflexion. Xam nga, waxtaan ak waa Pikine ak coow lu ci nekkoon yëpp. Donc fallait que mu jël tuuti temps am, dégganteeg ay mbokkam, dégganteeg ay Pikine, dégganteeg ñu bëri. Donc bon, yeneen promoteurs yi tamit doon yëkkati ay enchères. Mais di yëkkati enchère ci loo xamante ni yow Modou Lo jox nga ko avance ba pare. Boy Niang dafa doon tester rek, xëy na testé wul sax, dafa doon déglu. Dafa am ay mbokk, donc c'est normal muy déglu ay mbokkam. Donc dem nañ daal ba Boy Niang moom sama frère la, te loolu du ko dindi, ay mbokkam dañ ma kaa dénk. Donc su ma ko waxee lii la, moom tamit loolu la rek lay appliquer. Juboo nañu, jot nañ seen avance, ñu koy sant Yàlla. Ñoom ku ci nekk yaa ngi préparer le combat royal, muy nag le drapeau de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République. Choix boobu, pour lan choix boobu? C'est delloo ko njukkal, rafetlu liggéey bi muy def Sénégal. Defe naa ni képp kuy patriote su xoolee liñ nekk ci dëkk bi, dëkk bi yëpp a ngi chantier, donc ñi ngi liggéey suñu dëkk, donc ñu koy sant Yàlla. Àdduna nag fépp a metti. Waaw, fépp a metti. Bu feebar bi ñëwee, affaire yi gën a tàng, guerre russe bi, affaire yi gën a ti tàng. Donc dëkk bu ne lay laal. Du Sénégal kese moo metti. Mais ñun heureusement am nañ président boo xamante ni am na xam-xam ci lu bëri, xam na nu muy gérer. Donc Yàlla dimbali na ko ci lu bëri tamit. Ñu ko ciy sant, di ko ci gërëm, di ko gën a encourager ci liggéey bi muy def, di ko ñaanal mu yeggale liggéeyam ci jàmm, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne ba tey damay taxaw si combat bi. Si biir bi ngeen koy démarché, da ngeen a dem jubu jeeg juboo ak Modou Lo, mu des Boy Niang. Est-ce que loolu bokkutoon ci li kale combat bi? En même temps ma dégg ñu ne am na yeneen promoteur yu dem jubóog Boy Niang, ñëw di dàqante ci Modou Lo.
Non, xam nga man nu may liggéeyee mooy man xëccoowuma. Bi ñu waxtaanee, wax ak Modou Lo, jox ko avance, fa laa xamee ni que combat bi ci loxo Gaston Production lay mujj. Donc waxtaan nañ ak waa Boy Niang, ñoom tamit joxoon nañ ñu seen accord, mais dañ doon déglu tamit, di xoolaat, di jël seen temps. C'est normal parce que du combat bu ndaw, donc c'est normal ñoom tam ñu toog xool, xalaat, xalaataat. Du doon dañuy doon xaar keneen sax, mais fallait que ñu jël seen temps ba ñëpp d'accord ci seen biir, ñu soog a ñëw jël seen avance. Noonu rek la fa demee.
Combat bi kan lañ ko mën a xaar? Août wala juillet wala déwén décembre wala janvier?
Combat bi mën nañ wax pour le moment nañ ne saison 2023 2024, nañ wax loola pour le moment. Ba CNG ibbiwaat, ba ñu commencé mën a jël date, ñu soog a dem jëli date.
Ok, combat royal yaakaar naa ne gëjoon na fi depuis le 28 juillet 2019 ngeen tëggu ko, te kenn ku nekk xam na ne du combat bu ndaw, kenn ku nekk xam na ne du combat bu yomb aussi tamit. Mais dégg naa ci dépassement bi ci côté cachet yi 200 millions de, dégg naa ko moom. Bi sa ñaari combat yi.
Budget ba mbëf, ñun presque combat yi ñu tëgg yëpp budget 200 millions la.
Non, bii nag moom makan moom faaw nga dugal ci moom.
Non, bi combat bi ñu jugee ko budget 200 millions la. Combat bi ñu jëm, combat budget 200 millions la.
Bii ñaata la? Ak na 300.
Yëpp, non, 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 yëpp combat budget duñ dépassé budget 200 millions. Loolu bokkul ci suñuy kii.
Modou Lo.
Ah waaw, Modou Lo.
Borom dëkk bi.
Ah waaw, Modou Lo, Boy Niang. Modou Lo mooy roi des arènes. Ñun nangul ko ko. Donc gis nga dëkk bi moo amatul xaalis. Te sponsor yi niñ daan ñëwee ñëweetuñu noonu. Te léegi mbëri ils sont xam nañ loolu. Xam nañ loolu bu baax a baax a baax. Nii suñu sañoon fay ay dugal budget 300 millions, 400 millions, su dee mi ngi fi. Mais comme nekku fi, promoteur bi day compréhensif, mbëri compréhensif. Ñu def benn organisation bu jaar yoon, sénégalais yëpp kontaan ci. Ñu koy sante Yàlla, Yàlla dinañu ci dimbaliwaat incha Allah, mu nekkaat beneen réussite bu soobee Yàlla.
Ci baat ak tontu ci wàllu cachet bi, waxuma xaar ba suba ak waxtaan nag famille beeg waxtaan ak staff bi, kan moo ci gën a neex a jubal?
Ci baat ak tontu.
Maanaam ci waxaale bi, ci prix bi quoi.
Non, loolu wax nañ ak Modou Lo, ñu tënk mu d'accord, nee naa la en 48 heures. Donc bu Boy Niang bi moo gën a durer tuuti parce que dafa laajoon temps de réflexion, jugee woon ci benn combat muy contre Balla Gaye. Donc mënul woon tëb tëb rek xëy na jël accord ci loolu. Joxoon nañu accord verbal. Man loolu rek doyoon na ma. Accord verbal moo ma gënal signé ay kayit lu ne. Soo ma waxee Makan yaay tëgg combat bi, yaay tëgg combat bi, combat bi yow laa bëgg nga tëgg, loolu rek nga doon dégg. Ba ci seen waa kër, ba ci ñoom père dogal, loolu rek nga doon dégg, yow laa yéene nga tëgg combat bi. Ñu ci bëri, ay kilifa yu bëri di ma woo ne ma yow laa yéene nga tëgg combat bi. Donc ñu ciy sant ñu bëri tamit, ku ci mel ni Hadj Mansour Mbaye, ku ci mel ni père Biram Ñing, ku ci mel ni père Dogol, ah ñooñu ñëpp dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan, wér, ñu fekkee njëriñu ñoom Boy Niang, njëriñu ñoom Modou Lo, c'est ba ci seen sëti incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne bala ñoo tëj waxtaan bi aussi tamit dinañ la laaj ci combat bi nga xamante bi nii moom lañ programmé mois de juillet ci li ñu dégg, ndax yéen a ngi ci ba tey wala Balla Gaye Eumeu Sène amagul date?
Non, am na date, le 30 juillet la incha Allah.
Juillet.
Juillet, le 30 juillet. Soobee Yàlla. Ci lay nekk Eumeu Sène Balla Gaye 2. Donc Eumeu Sène est-ce que demul sax États-Unis moom commencé préparation am. Donc Balla Gaye du yàgg tamit, moom dana dem fu mu war a dem. Moom tam préparer combat am comme ça. Defe naa ni combat boobu ñu koy xaar bëri nañ loolu. Ñu ngi naan combat royal, waaye bii it combat royal ku ci nekk yor nga ko roi des arènes. Donc xam naa ni combat du ko dàq.
Macha Allah.
Comme ñu ngi naan Modou Lo Boy Niang, mais Balla Gaye Eumeu Sène bii.
Beneen affaire.
Combat du ko dàq de. Waaw, leer laa la wax.
Macha Allah, yaakaar naa ne ñaari question moo des ñu tëj waxtaan bi. Dernier face face bi la moo tax amul?
Dernier face face.
Balla Gaye Boy Niang.
Balla Gaye Boy Niang boobu, xam nga rek dañu pare ci Balla Gaye dugg ci Sokh Marley bi, nga jóge ci nag war a taxawal combat bi. Xam nga temps boobu yëpp tënku la, nga xam ni soo xefee tuuti rek xëy na combat bi rëcc la. Donc ñu concentré wu woon ci yooyu rek, looloo indi woon kii bi. Bon, de toute façon loolu amul problème.
Macha Allah, am na solo. Léegi fi ñuy jeexale yow mooy ci yaakaar naa ne làmb ji pay per view la. Fan ngeen toll ci liggéey bi, yéen ñi nga xam ne yéen ak yéen a ko Sekk muy Buzz Pro?
Waaw, seen affiche.com, ku ko bëgg seetaan rek, seen affiche.com, su cliquer ci làmb ji Reug Reug Sa Thiès, mën ngaa commencer jënd léegi, parce que am na ay contenu yu neex yu amul fenn, yoo dul gis YouTube. Donc ku ko jënd léegi ci prévente lay doon tamit nga, donc nga profiter benn ci prévente bi, nga profiter aussi seetaan ci exclusivité yi ñu leen defal ci seen affiche.com. Donc su dee yéen a ñuy seetaan, dem leen léegi ngeen dem jënd seen pass, ngeen commencé seetaan contenu yi. Dana am yeneen yuy dugg sax ci jour prochain yi nii, yeneen contenu vidéo yoo xamante ni saf sàpp la, du ngeen ko gis ci YouTube, seen affiche.com ngeen koy gis. Donc ñoom Buzz ñuy rafetlu tamit seen liggéey, ah, parce que vraiment dugguleet ñuy ñu ngi continuer di liggéey. Ñoom tam ñi ngi améliorer seen liggéey, ah, di ut ay machines yu bees, di ut lépp lu bees loo xamante ni pour bés bi quand même nit bañ cee mer wala ay delloo xaalis bañ cee am. Donc ñoom itam jël nañ seen matuwaay yëpp comme ñun ñu jëlee suñu matuwaay pour lépp dox. Donc yàlla nañu ci Yàlla jàppale rek ba xam ne lépp dana jaar yoon, dox, ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Rendez-vous.
Rendez-vous incha Allah, dernier face to face bi d'abord.
Samedi.
Samedi, ensuite le 1er mars ci seeni open press yi, ensuite le 5 mars ci làmb ji. Entre temps dinañ dem seeti Yankuba Diattara, yóbbul ko drapeau bi. Donc suñu jugee ci yooyu nag, ñu mën a commencer nag préparer Forza ak Franc, Serigne Ndiaye 2, Eumeu Sène Junior. Te ki daan ci kii bi.
5 mars.
Combat spécial bi.
Waaw, Doudou Sané.
Doudou Sané Mbul. Ñu jox la foofu beneen.
Macha Allah, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Donc di gërëm ñëpp rek, di gërëm ñëpp, ah, di sàkku ñaan toujours comme d'habitude. Man doomu kii la rek, doomu sénégalais la, ah, nekk Sénégal, comme ni ma koy faral di waxee, di sàkku ñaan, di ñaan jàmm ci suñu réew, ba pare di ñaanal ñëpp jàmm teg ci. Waaw, yal na ñu Yàlla sàmm, yal na ñu Yàlla aar, ah, yal na ñu Yàlla jubooleeg ñëpp. Waaw, ba pare ñu ñaan jàmm suñu réew. Sénégal jàmm la xam. Donc sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax moom Makan Mbeng, di jaajëfal aussi tamit waa diaspora bi ak presse en ligne bi nga xamante bi ni ñoom tamit ñi ngi ci liggéey bi pour le 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Yaakaar naa ne Def Live ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom tamit gis naan ba mu ñëwee ba tey ni mu taxawee ci liggéeyu 5 mars bi. Yaakaar naa ne jox nañ ko nuyoo bi rek mu jàllale ñu ko gaa yëpp. Ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Babacar borom marché Petersen, maa ngi koy siyaare bu baax suma waa ji. Moo Njaay directeur Série Mado, maa lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, lii la woon, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars, ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.